Nga xam ne yéenay bàyyi xel seen chaîne bi di FTM TV, di leen wéy di abonné wu te ngeen di laal cloche notification bi, ndax bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën cee jot, te ngeen di like vidéo bi bu baax a baax te di ko partagé. Jaa ngeen jëf.
Lu tax kenn du la opéré? Man ngeen koo xool. Ok, jeex na, mu ngoog. Léegi nag kon bu ko defee ma soog cee ñëw. Léegi nag dama waxoon ne da ngay dem ci garabu fafton, nga fekk xob bu wadd, xob boo xam ne maxtaar dafay wadd ba pare, nga soog koo for. Boo koy for da ngay jàng faatiha, mooy alhamdu ba ca wala daalina amin, ne ko jënde naa la turu yàlla wu màgg wii, daa di tifli ci say loxo, daa di koy soog a for. Boo ko foree danga koy lem ba mu sew, xob wi danga koy lem ba mu sew, nga jël mbuus toile nga def ko ci, takk ko ba mu dëgër, wut morso bu weex laxas ko ci, daa di koy takkal ki nga xam ne moom la ñu war a opérer, muy góor muy jigéen. Takkal ko ki nga xam ne maxtaar moom la ñu war a opérer. Maxtaar tey damaa rafet ci image bi dum demee noonu, te dama daan ñaaw. Waaw, damaa xamul nag nu mu demee nii daal, mais dafa mel ne nag maa sañse tey. Waaw, dafa mel ne nag tey moom damaa sañse. Waaw, tubaarikàlla, yàlla nañu yàlla lafal cat. Waaw, ngeen jàpp ma de, ku baax laa. Waaw, wallaay ndeysaan, ku baax laa, ku ma jàpp-jàpp ku baax de. Waaw, baax naa de, wallaay ndeysaan, du dëgg. Waaw, boo xamee sax mbaax da nga koy wax. Waaw, li la nit ñi di seedeel yaa ko gën a xam ci sa bopp, du dëgg. Te yéen itam loolu ngeen wax, bu ma bonoon it fii laay toog weer sama bopp ne ku bon laa, waaye nag ku baax laa heureusement. Waaw, du dëgg. Yàlla nañu yàlla lafal cat. Wallaay ndeysaan. Waaw. Léegi nag kon bu ko defee nga wut morso bu weex tàll, nga laxas ko ci, takkal ko ki nga xam ne dafa toll ab diggante, wala ki nga xam ne dafa feebar feebar buñ ko war a opérer. Bu soobee yàlla dana ci jóg ci jàmm te kenn du ko opérer. Beneen bi ci topp mooy dama leen a masoon a wax saraxub soow. Saraxub soow boo xam ne moom itam ba tey mi ngi nii. Waaw, saraxub soow baa ngi nii, gis ngeen ni ma ko bindee. Yéen itam man ngeen koo xëcc daal di koy binde noonu. Léegi nag saraxu soow bii dafa am doole lool ci wàllu ubbeeku. Dafa am doole lool ci wàllu koo xam ne yaakaaram day tas, koo xam ne lum dugg mu yàqu, yaakaar jum yaakaar mu tas, lum dugg am ci déception, ku wax ak moom bu dee jigéen la, ku ñëw dootul ñëw. Léegi nag ma jox leen saraxub soow boo xam ne boo ko defee incha allah bépp gàllankoor boo man di am ci àddina, lépp loo duggati day sotti. Da ngay def saa soo xëyee saraxeel mbuusu soow ba mat 9 suur di juróom-ñeenti fan. Premier suur bi boo saraxee soow mi ma doppi, attention, saraxub soow nag dama leen ci bàyyiloo xel leen. Soowu wayal yii yàquma marché kenn nag, mais soowu wayal yi nga xam ne meew la ñuy jënd, sunguf meew, xaw ma sungufu ñaam bi lañ koy defee, xaw ma puudar, xaw ma yu kenn xamul, sunguf meew yii. Waaw, am na ci yoo xam ne ëpp naa sax dugal ci gémmiñ. Waaw, parce que am na yoo xam ne xaw ma fël-fël la ñuy weexal, xaw ma puudar bii ñuy maquillage la ñuy weexal def ko meew, xaw ma dammiti ñaam bi la ñuy wal def ko meew, parce que lu ne ngi ci soow. Meew mi ñu lay wax mooy meew mi ñu ratt ko ciw nag wala cim xar wala ciw bëy, wayal ko ba mu doon soow. Soow moomu moo mën a génne sarax. Waaye soow wayal yii, na ma jaaykatu soow wayal yi baal nag, mënta génne sarax, parce que du soow, leneen la. Waaw, mi ngi mel ne ñu ne la génneel saraxub ganaar rek, nga dem jënd ginaaru elewaas di ko génne sarax. Sarax bi baaxul, parce que saraxi woo ganaar. Ginaaru elewaas du ganaar. Ganaar dëgg mooy poulet de pays. Moom dafa bëri tur nag, parce que dafa am personnalité. Am na ñu naan ko poulet de pays, am na ñu naan ko ganaaru kër, am na ñu naan ko dàq jàpp, am na ñu naan ko xawma yu kenn xamul, lu ne daal lañ koy tuddee. Waaw, parce que dafa am solo. Yàlla na ko yàlla sàmm. Waaw, léegi nag kon buñ la nee saraxub soow, soow piir moo tax ñuy wax, soow mu ñu ratt ciw nag wala cim xar wala ci bëy, wayal ko. Léegi nag premier jour bi boo saraxee mbuusu soow gi, da ngay jël sa kurus nga def tur yàlla wi ñuy wax yaa baasitu 312 312 312 yi nag boo koy def da ngay tàmbalee ci 2 def 10 def 300.
Nga continuer di saraxe mbuusu soow gi. Waaye lu weesu premier jour bi dootoo def yaa baasitu bi. Da ngay dem ba ca dernier jour bi, mooy neuvième jour bi. Boo ko saraxee ba noppi, nga jëlaat sa kurus def yaa baasitu moom itam 312. Boo noppee nga tàllal say loxo suñu boroom, ñaan sa soxla, mu tegg jafe-jafe yi. Ku ko def, Yàlla xam na ne di nga gis résultat. Amul sikk sàkk nag, amul sikk sàkk. Ku ko defi nii ñu ko waxe, wallahi alxasim, di nga gis résultat yi. Kon loolu itam ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax, am na solo. Beneen bi ci toppit mu doon laaj boo xam ne itam jaar na fi lool, mbokk yu bari doon ko laaj ba tey it mi ngi noonu, mi ngi ci paas bi. Léegi mën ngeen a jël, waaw kay, mu ngoog. Bu ko defee ngeen bind, ma soog cee ñëw. Léegi dama waxoon ne kuy tux wala kuy naan sàngara, lee tuxeer, lee naanalog. Waaw, na gaa yoo xam ne dañuy tux rek. Am na ñoo xam ne néeg bi ñu dëkk, boo ko jubee da ngay jàpp ne néeg bi day tàkk. Waaw, moom kay boo yàkkamtee di nga woo sapeur, ndax saxaar si faneetar yeeg suufu porte beeg ci kaw ak fu ne lay génne. Waaw, lee toxalo gi nañ ma baal. Am na gaa yu mën a tox nag. Waaw, c'est ñoo.